Yëpp te di leen ziyaara bu baax. Xam naa démb ba léegi maa ngi déglu waxi sama xarit bi, sama mag bi, Pape Makhtar Kébé, di nit ku baax, ma xam ko bu baax, ñu jëflante ci yu bari. Mour Cissé, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax. Dégg naa audio yi nga ci def yépp, waaye bii nga defaat nii dafa am solo lool, ndax xam nga am réew boo xamul histoire bi, jàngoo cosaan la, xamoo ñu ko njëkk a dëkkee, ni réew yi ni Sénégal bindoo woon, nga xam ne jamono yi nga xam ne saraxule yi ñoo njëkk ci Ndakaaru, jamono yi nga xamee ne léebu yi nga xam ne ñoo nekk ci tefes gi di napp tey làkk wolof, wolofu léebu, ak te kenn ku ne xam na ne léebu boo gis xaw ngaa mën a wat ne am na maamu séeréer, maanaam ak ni réew mi tudde woon démb, nga xam ne Sénégal foo làkk wolof ci àddina bi ñëpp dégg ko. Dafa am verbe bu ñu daan jël di ko jox wolof yi, ndax daanaka seen làkk gënoon a tasaaroo, doonte yeneen xeet yaa ngi fi woon. Yow léegi bi ngay gis nga rek Modou Cissé bi nga wax da nga naan maanaam ci weeru wolof, fu wolof moome weer wi, waaye waxin la yëre wolof ak waaye ñaw lu ko yëre wolof. Waaye Sénégal dafa am histoire, te loolu dinaa wax lu tax loolu amoon. Waaye yow de xanaa nangam ak nangam, maanaam weeru wolof, yëre wolof, même weeru gàmmu yi sax dañuy naan ci weeru wolof ni nangam, ndey ju koor, maamu koor, baraxlu koor, et cetera et cetera. Ay yëre ñu ne yëre wolof. Gis nga même wolof sax buy wax ak yow ñaare ca maam ya da nga daan dégg naan ay sama pël bi, sama pël bi daal moo doy waar, sama pël bi. Xam nga moom moo pël bi, pël bi moom moom boppam. Waaye wolof mooy waxee noonu, ay sama tukkuleur bi, ay sama njaago bi. Wolof moom daa faboon lépp rek, ñëpp bokkoon ko doon ko jëfandikoo. Te nag bu ñu delloo ba tey ci aaday réew mi, ku jóge Fuuta, Fuutanke boo gis, muy Alaaji Malik, muy Cheikhul Khadim, Sëñ Tuubaa, ñoom ñëpp ay pël lañ, ay maami pël lañ am. Boo toppee dëgg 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 seen silsila te xam Fuuta gi ñu jógee, moom da ngay xam ne ñii dañoo yàgg a utiliser ay wax yoo xam ne dafa loolu lañ tudde anecdote wala genre métaphore. Métaphore lay doon boo xam ne bii, ngeen baal, métaphore la kay, boo xam ne bii danga koy wax dara pour firi ca dara. Gis nga Cheikh Omar, surtout Cheikh Omar Fouti Tall bi nekkoon fii ci Sénégal te daa ànd ak ñoom Alaaji Malick ak Serigne Babacar ak Serigne Abdou Aziz Al Amin ak Dabaax, maam Alaaji Abdou Aziz Dabaax, Thierno Seydou Nourou Tall. Kenn ku nekk xam na ne Halpulaar la 100%, mais amul lu mu daan yàq Senghor. Senghor bu daan mer ba nar a jël yenn décisions yi, bu ñëwee daan ko waa la bëri séeréer nangam na, wax ko loo xam ne dañ naan xanaa kii waxul ak président de la République. Mais am na bis sax nee ñu mën a ko maa xàllaa ba làkku séeréer yaatoo ci réew mi la réew mi tas, maanaam wax tooñaale ko, wax ko loolu. Réew mi di doxee ci noonu, réew mi di doxee ci noonu. Waaye lii Pape Makhtar Kébé wax, Seydi Hadji Malick sama turandoo ko wax de. Waaw, gis man dégg naa ko ci ay yeneeni làmmiñ yu gën a kawe, gën a jege kër gi, te ñoo ko man Maodo ko wax sax, moo ko wax. Moo ne wolof moom du ko jaral nangam ak nangam, parce que sama sàkket wii bu la taxee nga teg ko, boo ko bëggee takk nangam, loolu day. Mais loolu ay ñoom Cheikh Moussa Ka def nañ ci ay junj. Léeg-léeg sax da ngay dégg benn kilifa dina la gis nga jikkoy wolof moom, te moom wax, te moom sax wolof la. Léeg-léeg da ngay dégg koo xam ne dafa naan ah kii saa jikkoy wolof, xam nga wolof moom li ko dal dafa metti, te pourtant moom mi wax sax wolof la de. Léeg-léeg mu am kii jikkoy wolofam jëm yore nangam, te pourtant kii wax ngay dégg kàddu gi ab wolof la, ndax làkk wolof lay wax. Yooyu nag boo ko xàmmeewul da ngay jafe ne ñëpp yaa ko moom wala nangam ak te wolof am naw làkk naam. Bala nga xam ne wolof am naw làkk, tey nga demoon ba Gabon naan sama sàq meeg sama yalwaan jeeg sama ëtt bi, kii Gabon bi def naan kii lu muy wax, kon am nañu làkk. Waaye nag bëgg a fab nag benn population xar ko ci digg bi ne ñii maa leen fi nekkal, kenn du leen tudd, kenn du leen nangam. Te yow sax mën naa bu la laajoon histoire wolof fu mu jógee, am na ñu naan waa Lafiya, ndax itam am na lu xewoon ci jamono yi bi ñuy jaay suuf si ak dameel yi fi nekkoon ak buur yi, te ñu ci ëpp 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 ci ñooñu, ba ba ngay dem Jolof, ba ba ngay dem Yang-Yang, ba ba ngay dem Déqale, loolu xaw na jege boori Siin ak Saalum ak yi ci aju, ba ba ngay dem boori Njàmbur, ñoom ñëpp wolof lañ doon wax, ba ci suñu buur yi ceddo yi fi nekkoon ak ci aju. Ceddo yi nag jaxase ak sëriñ si, mais foofu dafa amoon tooñante bu fa amoon. Am nag loo xam ne li ñaare buñ ci daan jël misaal, dañ naan billaay wolof kay nangam, ay yow jikkoy wolof nangam. Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ci boppam Bari na lu muy wax naan mais wolof loolu du aadaam, wolof nangam, fekk ne waxul wolof yi. Dégg naa Mor Cissé di wax lu am solo léegi, yéen wolof yi ak wolof. Waaw, su ma ne woon tey xalpulaar, su ma ne woon xalpulaar rek bàyyi mu jàll, xalpulaar rek laa wax de. Mais ñi sant Ka, ñi sant Sow, ñi sant Ba di ay nit ñu baax, ñoom ñooy les vrais pël, ñooñu ñooy pël pire. Mais ñi ci ay xalpulaar lañ. Léegi nag noo leen di tàqale? Xam nga yooyu yëpp tey léeg-léeg nga gis ko ku sant Njaay nekk ba xalpulaar, loo ko mënal? Njaay jaata Njaay sant am na ko. Man gis naa pël bu sant Fay, pël boo xam ne bi Fay Biram Pend Waagaan la sant, dëkk Fuuta. Ah, exemple la ñu ñoom am nañu sant Ngom, ñu nekk ay xalpulaar, te pourtant seen sant yaa ngi jaxasoo waat ci biir wolof yi, te dégg te gënoo leen a dégg wolof. Moo tax kon Sénégal dafa nekk réew mu jaxasoo moo xam ne mii ku ciy wax da ngay xam ni nga waxee. Mais lii Pape Makhtar Kébé wax, si ma turandoo Seydil Hadji Malick Sy moo ko wax, lu wér la, te wax na yeneen itam yu demee noonu, yeneen itam. Waaw, mooy li ma wax léegi rek, wolof moom dafa aaki moo woon réew mi, ndax booba daanaka benn pénc la. Waaw, kee dafa nekk Kajoor, kee nekk Bawol, kee nekk Saalum, ña féeteeg boori Casamance ak yi demee noonu, boori Fulaadu yooyu ak wudu yi, foofu dafa am lu mu tuddoon ak tamit seen cosaan ak seen aada. Mais wolof mooy Sénégal. Waaw, léegi nag da ngay dégg sax wolof ñu naan wolof yi dañoo muus, ay weeru wolof, foo moomee weer wi, ay yére wolof, loo dégg rek ñu ne wolof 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 sax daa muus ba naa nga sama pël bi ak sama nangam bi. Yooyu dafa yàgg ci réew mi. Mais Seydi Hadji Malick loolu moo ko wax, wax dëgg yàlla. Te it wax ci nag dara da ci ayul sax. Waaw, wax ji moom lu ci ay, wax ji sax moom dafa nekkul loo xam ne lii kenn dana ko dégg ba neen du kii la rek, métaphore ba mu wax la, jàngale rek. Te nag même boo demee ci téere majalis yi, léeg-léeg ñiy jàng fiq ak yooyu, léeg-léeg ñu jox la ay exemple yoo xam ne da ngay xam ne kii métaphore rek la wax. Audio bi nag gudd na, waaye dama doon yaatal noonu rek, mënoon naa cee bañ a dugg sax. Waaye wax ji moom gannaaw jéggalu na moom, ah, ku jéggalu nag jéggalu nga rek, fatuwaarkàlla, ku jéggalu nag moom nañ koy daal di baal rek. Waaw, te it moom ci boppam bu demee ba toog moom kott dong ak cundum ak yàlla dana xam.